Mbokku site internet Àdduna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Dañ koy door rek xibaar yi bitim réew. Fële ca Guinée nag, lañ ab gendarme lañu daal di condamné 10 ati kaso, ginnaaw bi ñu ne rek dafa laale woon ci ab manifestant ba rey ci ab xale bu góor bu toll ci 19 at. Nag ñu fàttali leen loolu mi ngi xewoon ca 1er juin 2022, ginnaaw appel bi nga xamante ne FNDC defoon nañu ko. Mu nekkoon premier victime boo xamante ne ñàkkoon na bakkanam la ci nguuru colonel bi di Mamadou Doumbouya. Mbir mu nu mel nag daal di nañ koy rafetlu bu baax, waaye nag procureur ba moom la mu sàkk woon rek mooy ñu tëj ki nga xamante ne moom mooy adjudant chef bi di Moriba Camara 25 at. Waaye nag ginnaaw gi nag la ñu daal di wàññi boobule peine, def ko 10 ati kaso. Verdict ba nag ba mu wàccee nag, am ñoo xamante ne kontaanu ci lool. Ñu ci kontaanul nag nekk ki nga xamante ne moom mooy frère victime bi di wuyoo ci turu Diallo Alpha Isaka. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne 10 ans dafa daal di tuuti, mënoon nañ koo tëj lu ëpp lool, ndaxte faat bakkan moom, comme que rey lañ ci wax, te jamono ji peine de mort amul, 10 ans atu kaso moom daanaka du dara.